Naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events, mooy suñu telekat ñun waa Thiès. Kon nag dee leen abonné, di laal cloche bi, da leen waral lum dugal leen mu kaam.
Xalame mbir yi amoon ca baawoon, mbirim Sëriñ Gaawaan, mbirim Sëriñ Gaawaan woyof ci baat. Seetal borom muñ banu naan Ayuba sax yaa ko daaxi joon di wat ni ko ba te teewu ko sant di wax alhamdu. Moo tax ba Yàlla naan ko nixmal hamdu. Seetal ma Daaniyel ma daanu cib teen, ñi boole ko gaynde yeew ko cib teen, gaynde faf di mar yaram wa muy rëy, ñu far ko jàngal saar Yaxya waar Yaxya na tumba dootul am ci Sénégal. Noon yaa ko jàpp xar jëmam ja ñaari gaal muy bëgg a wax Yàlla yebal Jibriilu nekk bu ne dootul def marsool. Soo xalamee maam suñu Ibrahima bam laatam xalilan ak xalima, noonam ñi gën nañ ko mu bay feela beneen loo ko Ismaahila ñu dellu taalal ko banu na mborosa def ko ca biir Yàlla sërëm sërëm saay. Seetal ma yonen bañu naan Yanqooba, seetal ma yonen bañu naan Yanqooba, bu mu nday at di palamtu ne ba daa da samp ñu rangoñ gannaaw ba Yuusufa sanko bu fu mu jëkk saw yaa asaba. Soo xalamee Yuusufa ak mbokkam ya, del xalam ko somban ak tuumam ya, dootoo ragal ku dul illaa inaasi de yoyo xeesi ngir peem xanaasi. Natum julit di yokk ay maqaama mbaa mu soppu ñaaw te bésu xiyaama. Natum julit di yokk ay maqaama mbaa mu soppu ñaaw te bésum xiyaama. Natu di kerkeraani lawliyaay ku weddi laajal xayrul anbiyaay Seydina Muhammadu Rasulullahi. Mos nañ ko gën mu dem ba Najaraan di ko sani ay doj te naan day jabaraan. Noon yaa ko gën Makka ngir bañ diine bis ni rabbi la dem Madina. Fanaan na cim xuntu, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar Sidiq nekk nay doj. Fab nañ ko tabal ko ci biir sarwa, jox nañ ko toogen teewu ko day kéemaan. Bisum keroog Yàlla wàcce saaru naasi ak falaqi mujjee ko xayru naas. Bisum keroog li Yàlla daane kiifar yëkkat islam loolu doy na teetar. Keroog li Yàlla daane kiifar yëkkat islam loolu doy na teetar. Keroog li Yàlla daane kiifar yëkkat islam loolu doy na tiitar. Kër islam loolu doy na tiitar. Kër islam loolu doy na tiitar. Dunya nadmu sijil muminina wa jannatul kaafiri, ñii ñaar duñ mën dogal bu am Yàlla ko def te xam na di xay di yiw soo gërëmul gërëm na. Fetal saxaaba ya gannaaw yonen ba waree fu ko woon xamul baatin ba. Am ci mbir yoo xam ne lamiñ du ko laal, am ci mbir yoo xam ne def na ko misaal. Wajabal imsaaku xama sajara way danaa la fi musal fi la ndara nda ko xamul yaaram mu delu ko waar ku mën arab na seet nooru lamsaar. Gannaaw Rasulullahi, gannaaw Rasulullahi ak Sidiq leen di Usmaan dali jëm Faaroqi rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwa mosu ko mbir. Déglu leen yéen gaawaan dañu ger gi arbaxiina yawma watis xatan lii doy na fecc war ma kenn mos la gis ne rek Abdoulaye dañ ko salam dag bopp ba woor na laay yow ma jamal toj nañu bëtum ndeyjoor ba bés ba ca des bëtum camoñ ba. Muhammadu Ababakar Siddiq rey nu wa jaar na waaju nekk yoox rey nañ ko wat ko sanc santaare taxan jëfal ko boole ko ximaar Aliyu Aydara.
Ma doon jàmbaar ja Abu Xuseynu wal asaat yaakaar ja bañ mu rey nañ ko ca réewam foofa ngir di Yàlla gaañu rob ko foofa. Fu mu jullee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñoo beti ko daal di koy jam. Seetal Xuseynu yow ma Xasura la ñu ko rey ci réewi Karbala. Noon yaa nga yor bopp gannaaw bu dee na lamiñ wana Seex la muun lesina. Seetal Xasan noonam it nañ ko tooke mu dal di faatu soxna saako sooke ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaqir ñoo tooke seen xaabidiina taan dem Rasulullaay Musa Kaasim dem Rasulullaay Musa Kaasim gane fu ko am ngor ci doomi Xaasim. Taal nañu néegam ci kaam ca Baxdaad tëj nañ ko ay at baat ba mel ni ab waar. Yanquba doomi waa ju ñu naan Daawuda, Yanquba doomi waa ju ñu naan Daawuda, kooka réeb na doon Asan mooy waaja 15 at la am ci bana aw mburu lay reere, aw mburu lay reere te mos la gën. Seetal Anas baay Imaam Malik damaam xala ngir mu tax ñi saalik tëj nañ ko ceet ci kasom la faatoo mbar ma ko jullee wuutu foofa faan. Ana xamoo xilaaji soo fi yey mbër yor waxtu tàkkusaan junni yar waxtu tàkkusaan junni yar mu te xawe di gaaña fan ko rendi seet daj la amoon na ay njëndi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Bu doon neenu faal du sore li du neen faal faal Yàlla la li Yàlla la. Bu doon neen faal du sore. Seex Mbàkke Seex Faal Seex baayu góor Seex baayu góor Seex baayu góor Seex moo dame xar nga mbaa faal faal xotti leere wuy xotti leere wuy xotti leere faal soga dem faal bàyyi noon tenkoriira sawreer ndeke baay saal ñibbi na Serigne Saliou Garmela Garmelaay Garmelaay Bambay baayam soxna jaaray maam Garmela ay suma doon faal Yàlla ngeejoon Yàlla ngeejooy Serigne Saliou jàmbaar je di ñibbee ay doon góor faal si këro si këre doon góor faal ndigaloon. Yàlla na suñu boole defal tawfiix biir ak tawfiix biti.
Ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Jàpp leen ci Thiès Events mooy suñu telekat ñun waa Thiès. Kon nag dee leen abonné di laal cloche bi da leen waral lum dugal leen mu kaam.